Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaala li shay'in kun fayakun yaquudu li kun fayakun xaaji min ka bilaa xeqidin wala xaaji. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare ku si nekk sa tur ak sa sant, waaye di jiital si nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal saa borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba naan li mu naan liggéeyal ko maam ju tedd jooju mu liggéey ko lu kawe njort. Waaye noonee la ñuy siyaare bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, sagum bépp murit waaye sagum bépp Baye Fall, di ko ñaanal sa maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba naal yi mu naan liggéeyal ko maam ju tedd googu di sa maam Cheikh Ibrahima Fall mu liggéey ko lu kawe njort. Waaye noonee tamit la ñuy beral nuyoo suñu buntu si sa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokk jullit yëpp waaye di siyaare mbokk taalibe yëpp, di amaat mbégte ak kontaante di leen dalal seen émission boobu nga xam ne mooy taaru yoon bi. Di amaat mbégte di dalal tey suñu mbokkum taalibe bi sëñ Galaye Ndiaye ak sëñ Mourtala Kane di jànkatu xaside. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci taar gu am solo, waaye bu ñu nee taaru murit wax taaru yoon bi tudd xaside yi, ba tax tey ñu ànd ñu fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan gu am solo mooy lan war may xaside sëñ Tuubaa. Ndax mënuñoo wax yoonu murit, waruñoo wax taaru yoonu murit te duñ dippee loolu noonu ñuy woowee xaside yi, te duñ si wax, duñ si andi ay leeral si nan lañu war a fonkaatee suñu jëmm yi, nan lañu war a fonkaatee xaside yi ngir mun see jëriñu. Kon si biir loolu la ñuy jox si Mourtala Kane mu nuyoo, andi dikk ak ñun si ay baytu xasida si njàngum rajas. Bu ko noppee ñu jox sëñ Galaay mu dikk ak ñun si waxtaan bi.
Ilayka tubtu nasaha wa jalisa firda fasiha anta allasi xalamtu luqmaan xikam faliya bin musaaxira siyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare Serigne Galaye mi bokkal émission bi ak Seydina, ñu ngi lay siyaare baax di jox sa wàccuwaay, di siyaare Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaan mu yàgg fi lool, di ñaan Serigne Cheikh Jëmb mu yàgg fi lool ak njabootu Serigne Touba yëpp, di siyaare suñu bunt si yoon wi Cheikh Mourtada Mbacké Ibnu Serigne Lamine Ibnu Cheikh Mourtada, ñu ko ñaan mu yàgg fi lool. Ñu fas yéene indi ay bayit rek. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sukri li rabbil karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Sukri li rabbil karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Katabtu sukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sayidan wa sakaran wa sakara. Wajaatu wajiya fi saari nabi sanadi lil akrami rafi wahhabi sakara. Rajawtu minhu taala sukru amali wa rafu al yawma anni ni'ma xafara. Rajawtu an yamu salati jumlatiha hani wa tasxiiro li daara kufara. Inni uxaatibuhu fil baari muxtariban walam yasal jalla qaharan wa jabbara. Fajaatani rabbi bila la yabliyan aada lil bari rudli kulla man baara. Ala nabi sali bi tasnimi bil kurama warfa wasinni ba'da rafi abkara. Ala nabi sali bi tasnimi bil kurama warfa wasinni ba'da rafi abkara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ok, jërëjëf sëñ Mourtala Kane si tijjite bu am solo googu noonu si xaside yi tedd yooyu, waaye si jàng gu am solo boobu, jàng bu sell boobu noonu. Ni ki noonu la ñuy feggoog suñu mbokkum taalibe di ni ñu leen ko waxee léegi-léegi di sëñ Galaye Ndiaye. Ñu fas yéene dikk ak yéen si waxtaan bu am solo, waaye laataa loolu dañuy bàyyi sëñ Galaye mu dikk ak ñun nuyu mbokku taalibe yi koy seetaan. Sëñ Galaye, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi al muntaxa al musalli salla wa sallama alayhi llahu fil Ali wa sahbi wa man walaahu nuran lahu Muhammadin wal Ali wa sahbihi fil haali wal maali. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi salaamin waqini bi jaahihi darar al insi wal jinni wa shaytaani wa shirri wal ayni wal kalaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan ñëpp tawféexu borom Tuubaa ak tawféex Cheikh Ibrahima Fall. Di jiital ci ñu nuyoo ak suñu siyaar si sëñ Muntaxa Mbàkke ak seen Seex Jëmm, di leen ñaanal ñu yàgg loolu te wér. Maa ngi julli ak sëlmal ci sang-sang yi te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yaataloonu julli gi ak sëlmal ci mboolem saxaabaam yëpp. Di santaat suñu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ibrahima Fall.
Di ziar bu baax sëñ Seydina mi nga xam ne moom moo ñu dalal, ak itam sëñ Moutala Kan ak mboolem suñu jëwriñu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo maanaam ñoo yor liggéey bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, sëñ Mamou Ndaw moo nga xam ne itam ak sëñ Aliou Badara Ndim, ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi, ñoo ngi leen nuyu baax ak mboolem ñoo xam ne ñoo ngi ñuy seetaan. Di leen baalu ak fi fas yéene daal ànd ak yéen si jotaay bi te jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Galaye si nuyoo gu am solo googu noonu. Waaye di fàttaliwaat mbokk ci Yàlla bi, yéen a ngi si seen émission boobu di Taaru Yoon Bi fii si seen chaîne Jazboul Mouride TV. Tey ñu dikk ak yéen si lu am solo comme ni ma leen ko waxee noonu si introduction, waaye si tëjite ñu fas yéene waxtaanee war may xaside yi. Sëñ Galaye, tey tolluwaay jamono ak buñ ne mënuñoo wax taaru yoon bi, taaru yoon bu tedd bi di yoon murit, te duñu wax xaside yi, si ban anam tey jii lañ war a delloo waatee xaside yi si war ma yi nga xam ne moom la yelloo?
Ok, asalaamaaleykum. Jërëjëf sëñ Seydina ci laaj bi am solo bi. Dafa war a nekk laaj bi dafa war a nekk laaj boo xam ne sax damay faral di wax naan war nañ koo bind ci mboolem làkk yépp, tont yi itam yi nga xam ne ñoo koy tontu te sama tontu gën see tuun mën a tuuti, ñu di ko yaatal ci mboolem làkk yépp. Ndax jamono ñu toll ñu bari ñu mel na man ñi ngi jàng xasida, waaye dëgg-dëgg war ma yi day des. Dinaa koy faral di wax, xasida yi moom ki muy jëriñ dëgg mooy ki nga xam ne si moo ëpp li mu ko jox war ma. Ndax boo seetloo lim bi nga xam ne moom lañ koy jàng jamono ñu toll, mbokk taalibe yi, buñ dawalee tuuti ci ginnaaw mag ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogaloon ñu jiituñu, lim yooyu sax daawuñu ko nangoo jàng. Teewul itam amaan nañ ngërëmal Sëñ Tuubaa, teewul itam lépp loo xam ne bëggoon nañ ko sëriñ bi amoon nañ ko. Ndax sëriñ bi boo xoolee damay faral di wax bu dul dara ñu xool ki nga xam ne moom la ko doon jëmale muy sang-sang yi ak suñu borom mi nga xam ne subhaanahu wa taala mi nga xam ne képp ku moom moo bind ñëpp, ak moom Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amul morom ci lenn. Xasida yi damay faral di wax bépp war moo koo xam ne moom la ñu war a jox alxuraanu karim, war ma googee moom la ñu war a jox xasida yi. Ndax xëy na bu ñu demee ci biir émission bi te Yàlla may ñu ko, dinañ ci gën a leeral lu bari ci taxawaay bi nga xam ne bu ndax nit ki bala ngay jox mën a jox war ma dara faaw nga xam li ngay jox war mooy lan.
Bismillah.
Doyob xasida gi. Ndax xasida yi mboolem turu Yàlla yi mi ngi ci biir. Bu fekkente ne tey ji yaa ngi jàng Alxuraan, nga xam ne nit ñi nit ki li muy wax ci li amul lu gën a kawe ci li muy sikkar lu dul jàng Alxuraan. Kenn ku ne xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi lépp alxuraanu karim la.
Ndeysaan.
Bayit boo mën a Alxuraan aaya boo mën a jël itam alif lam zal kitab ba mën a jënt ba naasi, aaya bu ne Sëriñ Tuubaa jël na ko way ko wesar ko.
Ndeysaan.
Kon képp koy jàng na leer ne Sëriñ Tuubaa sax wax na ko, ndax sëñ bi dafa wax ne dinaa jiital ci duna makaati bi ibadatu maa taxarru bi kullal mazaya jamaa.
Ndeysaan.
Dafa wax ne sax man suñ borom day man Sëñ Tuubaa bala may ñaan la ma suñ borom wax, la ma ko suñ borom may ba noppi, ma soog a ñaan, ma soog a ñaan gi maa ngi koy def ci kaw ndigal li nga xam ne suñ borom jox na ma ko, ma soog koo jëfee.
Ndeysaan.
Kon mbooleem loo xam ne si ni lu baax la muy li yiw. Wax na itam daan ne duuna makaati bi ibadatu maa taxarru bi kullal mazaya jamaa.
Ndeysaan.
Dafa wax ne mbooleem yiw yi nekk ci jaamu Yàlla, yiw yi nekk ci jaamu Yàlla, bu ñu nee julli ci la bokk, boo nee koor ci la bokk, nat asaka, aj Màkka, mbooleem yiw yi nekk ci jaamu Yàlla yi, Sëriñ Tuubaa nee na jàng sama xasida yi ñoo gën a kawe.
Waaw. Ndeysaan.
Waxa nag ci biir nur day ne wàccaan xalaati si bii wax xolami xayran ibadati wa xayran sulami.
Ndeysaan.
Kon mbooleem yiw yëpp yi nekk ci biir jaamu Yàlla yi, jàng xasida yi ñoo gën a kawe.
Ndeysaan.
Loolu nag buñ ko waxee taxul benn yoon li nga xam ne féete na kaw li su mën a julli ak yeneen yi suufe. Déedéet, am nañ docc waaye ba nga xam ne suñu borom ba mu leen joxoon démb, tey ji la gën a raw. Waaye nag dafa am leneen loo xam ne dafa ñëw dolli ko waat. Kon xasida yi war ma yi leen war a jox, buñ xamee ne kon léegi kon amuñu lu gën a kawe jàng si ñun taalibe yi, ndax itam am na naar bu ñëw si moom ne ko ñun ko dañoo dégg Mbàkke nga wax ne Alxuraan moo gën xasida yi. Astafurlaa, da ngaa dégg dañoo dégg taalibe yi di wax naan xasida yi ñoo gën Alxuraan. Sëñ Tuubaa ne waxuma loolu de, dama ne xasaayid yi ak Alxuraan ñoo bokk fenn fi ñu jógee. Waaye yéen taalibe yi jàng seen xasida yi moo gën jàng Alxuraan. Waaye tekkiwul benn yoon itam dañoo war a ñàkk jàng Alxuraan, ndax itam gis ngeen ni ci Sëñ Tuubaa ni nga xam ne sëñ bi maanaam ni mu mel ci alxuraanu karim. Kon li tax ma indi loolu lépp muy bëgg ñu xam, ndax li ngay bëgg a jox wàcc waay faaw nga xam, faaw nga xam ban valeur la am.
Faaw nga xam ko.
Boo xamee valeur bi nga xam ne am na ko rek, kon bu fekkente nee na yiw yi nekk ci jaamu Yàlla lu mu mën a doon ba ci tur Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, tur Yàlla yi yëpp boo xoolee secret yi ak mbóot yi lépp Sëñ Tuubaa dëxëñ na ko. Ba gis Siral Masun.
Ndeysaan.
Siral Masun dafa wax ne Siral Masun si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la suñu borom wax ne moom lañ ko wan.
Ndeysaan.
Man Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee maam dafa wax ne Siral Masun suñu borom jox na ko sootu maanaam mbootum Siral Masun xat ya akbar duwaan fan jaxal ba noppi sax Yàlla mi ma jox mbootum Siral Masun jël na sax yeneen ngëneelam yi gën a rëy. Moo tax mu ne maddal ya Siral Masun man jaxal xat ya akbar duwaan fan jaxal.
Ndeysaan.
Yàlla mi ma jox mbootum Siral Masun Ba noppi jël na sax yeneen ngëneelam yu gën a rëy ma def ko ci sama xasida yi.
Mu def ko si xasida yi.
Kon xasida yi ñàkk ko jox woon mooy ñàkk xam mooy lan. Ndax Sëñ Tuubaa wax na itam am na xasida yoo xam ne leer yi fa ma ko tànqee Yàlla sàkkul mbindeef bu fa musa teg tànkam. Kon loolu rëy la.
Waaw.
Buñ ne mbindeef nag mbooleem nit ku baax ak yonent yeeg saalihiin yeeg moom ñëpp a ngi ci biir. Mu ne xasida yi sàkkee naa am na leeru xasida yoo xam ne jëlee naa ko ci barab yoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala sàkkul mbindeef moom fa musa teg tànkam, te loolu def na ko ci biir xasida yi.
Cey ndeysaan.
Kon loolu bu ñu xamee loolu war na mën na te jëmmi Yàlla mi ngi ci biir, jëmmi Rasulullah mi ngi ci biir xasida yi, jëmmi Cheikhul Xadim itam mi ngi ci biir. Te moom mi nga xam ne moo ko bind, bu ngeen seetloo moom Sëñ Tuubaa moo ëpp jox war ma xasida yi, ndax moom mi ko bind dafa xam doyob xasida yi.
Doy xasida yi.
Daa mën ne sama xasida yi daa mën ne sama yàpp yaram laa dagg di leen ko jox.
Dëgg dëgg sëy.
Waaw, lu su may tey jii boo xoolee ma naa si joxe benn misaal rek ngir wan ne tur Yàlla yi surtout ci bu ñu jëlee Tuhfatul Mutadawwin, kenn ku ne xam ne 58 bayit la. 58 bayit boo jëlee 58 bayit nga multiplier ko par 3 dafa lay jox 174. 174 lan lay jàpp? Dafay tur Yàlla bi ñuy wax xayyu xayyumu. Xayyu xayyum Yàlla day wax ci Alxuraan ne way laay lasmaa usne faddumu bihaa. Way laay secret boobu sax xam naa du lu ñu mën a yaatal, waaye naa ci mën a tënk tuuti rek. Way laay lasmaa usne faddumu faddumu boo ko adawee dafa lay jox 166.
Ndeysaan.
Moo tax laa ilaaha illallaah gën a doy waarati.
Ndeysaan.
Kon suñu borom dafa wax ne da ngeen ma ñaan ci di ma jaare ci sama tur yi.
Ci sama turi.
Way laay lasmaa usne faddumu bihaa. Léegi faddumu boo ko adawee dana jox 166 mooy jàpp laa ilaaha illallaah.
Illallah.
Nga jël Mawaahibu Naafi' bay di 166 lay jox lay maanaam lay taxawee.
Ndeysaan.
Boo xoolee itam biha 8 la, 8 plus 166 da lay jox 174. 174 mooy jàpp xayu xayum.
Ndeysaan.
Léegi boo xoolee Alxuraan di nga dégg Yàlla di wax allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyum, maa ngi ca suratul Baqara. Boo jëlee itam Ali Imran ay benn ñaar alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyum.
Ndeysaan.
Bu ñëwee ba ci tilka wax na te wujuuhul hayyul qayyum. Kon boo seetloo yéen bi sax mos nañ ko laaj ne ko tur yi ban tur Yàlla moo gën a màgg ci bi ci gaaw ci bi nga xam ne moom la ñu mën a nangoo ñaani. Suñ borom suñ yonent bi ne leen de secret la, waaye naa ko wax muy and lu mën a xew daal mooy benn banque suratul Baqara, benn banque Ali Imran, benn banque Taxaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te boo ñëwee Baqara allahu laa ilaaha illaa huwal qayyum moom ngay fekk. Boo ñëwee ci alif laam miim moom nga cay fekk. Boo ñëwee ci Taaha moom nga cay fekkaat.
Ndeysaan.
Kon Tuhfatul Mutadawwin boo xoolee exemple la ci day taxaw taxawaay boobee nga xam ne 158 boo jëlee 3 multiplié par 58 bay di dana jox 174.
Ndeysaan.
Te li gën a doy waar da cay nekkaat muy boo jëlee alxayyu plus alxayyumu daf lay jox 236.
Ndeysaan.
Nga jël Matlabul Fawzayni Sëñ Tuubaa bay di 236 236 bayit la moo jàpp lan kun fayakun.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Alxuraan juróom-ñetti kun fayakun ñoo ci ñëw muy badi'u samaawaati wal ardi saxan fa yaqulu kun fayakun xaara bi an yakun lii waladun wala yamsasni basarun xaala kazaalika Allaahu yaxluqu maa yashaa'u isaaxa am fa yaqulu kun fayakun inna masalan Iisaa inda Allaahi kamathali Aadama xalaqa min turaabin summa qaala kun fayakun wa huwa allazii xalaqa samaawaati wal arda bil haqqi wa yaqulu kun fayakun innamaa qawlunaa li shay'in izaa aradnaahu an naqula kun fayakun maa kaana lillaahi an yattakhidha min waladin subhaanahu izaa qadaa amran fa innamaa yaqulu kun fayakun innamaa amruhu izaa araada an yaqula kun fayakun wa huwa allazii yuhyi wa yumiitu fa izaa qadaa amran fa innamaa yaqulu kun fayakun.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Boo jëlee kun fayakun nombre bi nga xam ne 8 la ñoo ñëw si Alxuraan nga multiplier ko par tey 236 yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa tënki xat la xasida Matlabul Fawzayni da lay jox 1888 mooy at mi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nga xam ne loolu du hasard.
Ndeysaan. Nga gis ni kon sëriñ bi daanaka maanaam mbootum alxuraan la jël dëxëñ ko si xasida yi.
Waa góor, waa góor,
Te tey ji munoo wax alxuraan te doo wax ay warma. Waaye tey kon ñun damay wax ne maanaam ñun tuuti na si ñun sax ñuy waxtaane alxuraan. Moo waral tey ñu jël àndaat dikkaat yéen si war may xasida yi. Waaye ban jëmm moo war a toog di jàng xasida ak si ban anam nga war a toogee maanaam di durus xasida? Ndax kat munoo ne taaru murit te doo wax daanaka xoolal sëñ Galaay na mu taaroo ak sëñ Murtada Kan, te ñuy jàngkat xasida yu mag daanaka di kii di ko yëkkati ñii di durus, te daanaka xasida yi jàng sax ñun gone sax daanaka ñun jànguñu ko.
dëgg la.
Te foo leen fekk ñu yaa ngi leen gis si set, yaa leen gis si civilisé, yaa leen gis si am yar ak i teggin, te it nangoo toppe am sëriñ. Waaw, ku dégg leen ñoom ku si nekk si seen tàmbali ba ñu ñëwee dañoo doon seen sëriñ. Kon ndongo lu toog di jàng xasida, ana ban wàcc waaye la war a jox xasida yi?
Jërëjëf sëñ Seydina, ñu ngi leen di santaat bu baax. Wàccuwaay bi nga xam ne boo gisee li tax ma leeral lii day tax nit ki li ngay joxe wàccuwaay nga xam ko.
Nga xam ko.
Kon buñ tënkee wax ne lépp yiwu bi nekk ci biir jaamu Yàlla mi ngi ci biir xasida yi, kon war nañoo xam niñ koy jàngee.
Xasida yi. Ndeysaan.
Kon nit ki bu fekkente ne yaa ngi jàng xasida, ndax itam da ngay gis ku mel na man jël xasida sàngam di ko jàng ay lim ay at wala weer te gis benn soppiku. Wallaahi loolu képp ko def xamal ne sellin ba des na.
Waaw, ndax sëriñ bi daane du ma fonk ñam, fonk fa nga koy def da ko gën.
Waa góor,
Waaw, ndax du def si ñam ndab lu tilim.
waa góor, loolu sax waxoon na ko feneen daal di wax ne jamono dina ñëw de sama xasida yi Dina dem ba mel ne kayitu tubaab bi, journaux yi.
Journal.
Wante buñ ci accès dinaa nangu secret bi teel ko sama bopp. Képp ku ma gis ma ni ma bëggee nga di ko jàngi xasida yi di ko sellal kéem kattan, dinaa yëkkati mboon ma jox la ko.
Ndeysaan.
Waaye képp ko xam ne defoo ko itam dama lay bàyyi ngay jàng bu sonn rek.
Ngay jàng.
Kon ñu bari ñu mel ne man ndekete ñu ngi jàng xasida yi, waaye ñàkk gi sellal tax dëgg-dëgg lañ ci war a am defuñu ko.
Ndeysaan.
Xasida boo ko jàng, waxuma la sax jàll jàng, dama naan xasida waroo koo sax teg foo xam ne buñ la waxoon mar ko doo ko mar. Waaw, buñ la waxoon mar ko doo ko mar, waroo faa teg xasida gi.
Ndeysaan.
Te itam xasida yi fexeel ba bu fekkente ne yaa ngi moom yéen a bokk néeg, ndax jamono yëpp boo ñëpp bokkuñu yem, fexeel ba xasida yi fañ mën a nekk nañ la féete kaw. Waaye tëdd ci kaw lal, xasida yi féete ci suuf, jàpp naa du ay teggin.
Déedéet.
Ndax xasida yi itam ñëpp ay xëy na bu émission bi gën yaatu nañ ci leeral xasida yi leen lu ci ne ay jëmm lañ.
Waaw. Ndeysaan.
Ay xasida gu ne ay jëmm lañ. Ni ñu doonee ay ndongo Sëñ Tuubaa di sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa, mbooleem xasida gu Sëñ Tuubaa bind noonee lay sàkkoo ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax ñoom ñëpp ay jëmm lañ.
Dëgg la. Ay jëmm lañ.
Te sëñ bi daa wax ne dafa mën a sama yàpp yaram laa dagg di leen ko jox.
Kon kay xanaa ñu war ko
Kon xasida yi kon ñu gën ko mën a warmaal.
Warmaal.
Xasida noo ko def rek jàppal ne, ndax damay faral di wax naan ñàkk jàng nga xam ne am na si xisa gu xaw a doy waar goo xam ne xëy na dafa xaw a dugg ci xaw a bàttine ma, ndax tolluwaay duñ benn, ndax am na ñoo xam duñ ko dégg.
Waaw.
Waaye li wér te wër mooy xasida am na ñoo xam ne mënuñu fëruñu ijji, wante war ma gën jël xasida yi di ko tijji, di ko jàng, di ko parfum, dinay tax ñu mën a maanaam ñu làq loo xam ne nit ki yor na xasida di ko jàng guddeeg bëccëg tey itam du ko am. Kon war ma yi ñu ci war a def mooy fexe ba yor ñi am laabu xadas ak laabu xabas, fexe ba suñu yëre set, fexe ba itam maanaam ñu am ñu yor njàpp. Du ay teggin nit ki yor xasida te ànd ak njàpp.
Te ànd ak njàpp.
Ndax xasida alxuraan wax naa moom moo ci nekk. Alxuraan itam gis ngeen ñi yàlla may ñu dul ñi nga xam ne ñoo koy jàng ak yooyu nga xam ne ñoom ñoo si mën a laal. Barab bi nga koy jàngee itam na sell, te itam nga jublu penku ànd ak laab, yéene sa xol bi fas yéene koo jaamu ci yàlla, liggéey la ko Sëñ Tuubaa, liggéey ko Sëñ Tuubaa, jaamoo ko yàlla. Mu leen la xasida gi naam, bu la neexee na bala ngay jàng nga yéene ci lépp loo ci bëgg, fas ko ci. Waaye loo ci mën a fas itam mënoo cee fas ba fas li Sëñ Tuubaa fasal ci biir.
Boole ko sol lu set.
Sol lu set mooy am laabu xadas gi ak laabu xabas gi. Mooy fexe ba set ci biir, set ci biti.
Set ci biti.
Sa yére set, nga am laab ba noppi nga toog di ko jàng te jëmmi yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Léegi-léegi ne gis ku ne ma damaa bëggoon nga jox ma mbootum sàngam ci xasida sàngam. May leen man de wax dëgg yàlla xawma ci dara.
Waaw.
Ndax Sëñ Tuubaa moom li ma wérte wër mooy képp ko xam ne jël nga xasida yi di ko sellal, mooy di ko jàng te jëmm yàlla rek tax, di ko xaddi yàlla Sëñ Tuubaa, bu yàggee di nga dem ba leeru xasida gi day sotti ko ci yow.
Ndeysaan.
Ndax mu ngi mën a tur yàlla nga jël ko di ko liggéey, di nga dem ba toll foo xam ne tur bi mooy liñ mag ñi daan wooyee turu bënn. Xasida yi itam noonu lu ko raw moo raw turu bënn.
Ndeysaan.
Day dem ba sottee ko ci yow, di ngay def dafu ci ngay def jalbu.
Ndeysaan.
Kon waaye loolu mënoo ko am. Léegi-léegi sax sëñ Seydina nga gis si ñoo xam ne dañuy faral di yor xasida, masalan ñu yor xasida maraaxib, ñu jàpp ne ku jàngul xasida maraaxib doxoo.
Ndoxo.
Loolu moom pexem seytaane phénomène la boo xam ne waaw waaw, diw maraaxib ak diw nangam.
Ak phénomène diw
Li xam solo mooy sell gi.
Ndeysaan.
Dont na da ngaa jël xasida rabbi may sow nga xam ne rahmaanu rahim la ko Sëñ Tuubaa tënkee. Te rahmaanu rahim rek bu ñu ko taxawoon tey di ko adab, nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na mboolem tawreet ak injil ak zabuur, secret yi yàlla dëxëñ ak biir furxaan. Secret alxuraan yëpp yàlla dëxëñ na ko ci biir faatihul kitaab. Secret faatihul kitaab yàlla dëxëñ na ko ci biir basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. Te lii may wax bu nga yëree ci téere bi maam Fathul Wahaabu Karim da nga ci fekk Sëñ Tuubaa di ko leeral. Te njëriñal basmala mooy bismillahi rahmaani arrahmaan gi nga xam ne mooy yërëm ku nekk ci àdduna, arrahim gi nga xam ne mooy yërëm ci ku nekk sa man àllaaxira.
Ndeysaan.
Xasida gi taxaw taxawaay boobee nga xam ne si nii boo ko jëlee di ko jàng te sellal ko rek, nga xam ne yaakaar naa bëy di sax bariwul, nga xam boo ci tënk ko jàng ko te sellal ko, di nga ci am ngërëmal yàlla ci lu gaaw. Koo xam ne nga gis sa morom bi boo xam ne jëloon na nuur daay ni wala maraaxib di ko jàng, am ci ay at, te yow nga jàng ci benn weer nga mën ci am ngërëm yàlla, te kee du ko ci am.
Ndeysaan.
Kon du ci màgga Sëñ Tuubaa daan tere sax ku koy wax naan alxuraan xaaji kaw ak xaaji suuf.
Xaaji suuf.
Waaw, nee na alxuraan ñi yëpp ay xaaji kaw la. Xaside itam amul bu ci féete mag bu ci féete ndaw, yëpp xaside yi kawe la.
Yëpp xaside yi kawe la. Xam naa ne dinañ si dikkaat bu neexee yàlla sëñ Galaay. Ñu ngi jéggalu sax si kii beeg si dagg geeg yooyu, ndax daanaka fu mu ne nii xol yi moom daanaka ñu ngi tàmbalee fees, ndax booy waxtaanee li nga xam ne moo lay jëriñ, xam ko laataa ngaa def, daanaka lool daa gën. Waaye ba tey ñu li ma leen ko waxee, ñu ngi feggoog suñu mbokkum taal si Mourtada, moom di jàngkat xaside waaye di rajaskat. Si Mourtada, war may xaside yi daanaka si wàllum jàngum rajas wala jàngum, est-ce que xaside yi fépp lañ ko war a jàngee? Nga gis ni gars yi anniversaire rek ak meeting ak fu ne, daanaka bokk na si war may xam fa ngay jàngee xaside yi ak xam ña ngi koy jàngal daanaka.
Waaw sëriñ Seydina, laaj bi am na solo lool.
Ndeysaan.
Xaside yi li sëñ Xaadim Géey di faral di wax rek, sëñ Mbàkke Son Lo moo ko waxoon.
Ne ko xasida yi junj gi buur la. Def ko tëggal baado la.
Ndeysaan.
Xasida yi ki nga koy jàngal moo ko xam da koy dund te yëg ko. Donte joxu la si dara. Mu koy déglu di la déglu. Di ko teewlu. Moo si ëpp solo. Waaye nit mën na laa woo si barab. Di la jàngaloo te du teewlu xasida yi.
Ndeysaan.
Mbóot ma yëpp na nga ko yóbbuwaat.
Da nga koy yóbbuwaat.
Li bàyyi laa tudd wax ne moo ñëwee jàng déglu leen ma. Dama yóbbuwaale at mbóot mi yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax nag fu ñu koy jàngee dañu war a déglu. Ndax boo dégluwut malaaka yi da nga leen di indil jafe-jafe.
Ndeysaan.
Te baaxul si ki ñàkk déglu.
Ndeysaan.
Ndax boo dégluwul rek loraange la leen jural.
Ndeysaan.
Moo tax déglu gi rek moo si ëpp solo. Ak teewlu.
Waaw.
Ki koy jàngi tamit moo xam ne ak jaamu Yàlla la. Da si jiital si jaamu Yàlla liggéeyal sëriñ bi loo ko si dab dab ko si.
Ndeysaan.
Waaw, bu mu si jiital comme bu mu si jiital comme àdduna bi. Waaw, na si jiital liggéeyal sëriñ bi.
Liggéey Sëriñ Tuubaa.
Ndax mag ña ko doon jàng ñu si bëri kenn amu si oto, ñi amuñu kër, ñi defoon te ngërëm lañ doon sàkku.
Ndeysaan.
Ngërëm li moo si jiitu. Yëpp loolee dab la rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Ñu fonkaat ko bu baax rek, xam bërëb yi ñu koy jàngee. Waaw.
Te ñu gis tamit maanaam yéen jàngkat xasida yi daanaka yéen mbokku taalibe yi ni ngeen koy war ma gi ngeen di joxante. Nit ku nekk boo fekkee si baax si programme daanaka da ngay gis mu sañse lool. So jasneer bu rafet. Toog di xaar waxtam jot mu jóg jàng. Te yéen ñëpp ngeen bokk benn li ngeen di jàng noonu. Waaye war ma yooyu nag ngeen amante seen biir.
Waaw, loolu ñu
waaye xanaa da xam war may xasida yi rek moo ko waral de.
Waaw, képp boo xamee moom, xam fi ngay dem, xam ni ngay waxee, xam ni ngay àndal, xam li nga bëgg.
Ndeysaan.
Xam ne waxi mag moo ne si yow. Doonatoo nit simple nii.
Ndeysaan.
Waaw, dañ ko war a fonkaat baax a baax.
Ndeysaan.
Maa desee mën a wax nag moo tax.
Waaw, ana gunge ñu ko gungewaat ñu rek, gungewaat bu ko defee après ñu jox sëñ Galaay.
Nihma rijaalu lahum majaalu liinu wanaalu waxtal hanaayi rida sami alal jami yowma alxusooyi yowma nidaayi arbaabi xayri arbaabi dayri libaaxi mayri aw ihtidaay kulul sujaahu lahu tibaahu lahu irtifaahu waxta rifaay nihmal kumaatu nihmal humaatu hiidan amaatu bil axtifaay bihim hafawtu wa ma jafawtu bihim nafaytu saw iftiraay tanoo li xayri adaaw dayri bi husni xayri ma tiraay fawatu amri li mubxi humri ma ahli badri bilam tiraay in yaxoolu wala yamiilu liman yasuulu ma aljiraay yaa sal jalaali yaa mutahaali yaa xayra waali ajib duhaay salli wa sallim ala almukallim wa doori asim wa sunwiyaay ala rasuli baabil wusuli li nayli sooli axmaruhaay salli dawaama wasid salaama waskor xilaama li wa binaay yaa sali raad yaa sali faad xali saada li bihtinaay xin itidaa sidin ictidaa sirin iqtidaa bila anaay sabi iqtifaay bila jafaay tayib asaay tayib xadaay yaa sal wujoodi kulli bi joodi wajal wujoodi fawqa ladaay habli widaada xulil muraada yaa man afaada bila kiraay habli burura xini xarura habdan surura li kulli raay waskor xilaami wahmat kalaami bila malaami walam tiraay sarid lisaani nawir janaani sabi amaani wasid baraay zahzata dayra li xutta mayra faltak fi jawra liman yuraay anqis xiyaali min addalaali wa bin alaali xalil saraay xini hitaaba xullil kitaaba waqbal mataaba yaa satiraay yaa xayra rabbi xayri murabbi tayabta xalbi bahdati daay salli wa sallim ala almutammim wa kulli yaxsim bila intihaai.
Ndeysaan. Cey, wax dëgg fa Yàlla de, man de sa jàng dama ko sopp lool sax, wax dëgg fa Yàlla, ngir yar gi ak teggin gi ak tegu gi muy tegu. Waaye waaw góor, Yàlla sëriñ bi gën a wéral baat bi, waaw, yàggal taxawaay bi lool sax, ba fa ñuy dégg jàngkat yi mag yëpp ñu dégg la fa. Waaw, kon sëñ Galaay kan daanaka kàddu gi nga xam ne moom lay bàyyiwaat xel képp koo xam ne yaa ngi yëkkati xasida yi di ko jàng, moo xam si wàllum rajas lay doon, moo xam si wàllum durus, wala moo xam si wàllum kuréel, comme ni nga ko waxee loolu si laab gi, set gi, waaye yar gi ak teggin gi. Kon ñu bàyyiwaat nga mbokki taalibe nga lancé waat message ndaw ñi nga xam ne dañoo jug ngir jàng xasida, melokaan gi nga xam ne moom lañ war a melokaanoo Ak fu war ma yi nga xam ne moom lañ ko comme ni nga ko waxee woon léegi-léegi.
Ok, jërëjëf sëñ Seydina, sëñ Mourtala Kane, njàng mi kawe na lool wax dëgg. Wax dëgg comme ni nga ko waxee sànq rek la ñuy baamtuwaat rek. Muy nit ki lépp loo xam ne si ni yaa ngi koy sàkku, war ngaa xam li ngay sàkku mooy lan. Ndax nit ki bu yaa ngi sàkku dara te xamoo li ngay sàkku lan la, teggin ya nga ci war a amee doo ko ci amee. Xasida moom képp ku ci bëgg a jëriñu, santal sant boo mën a sant, askan boo mën a bokk, munoo jàng xasida yi bëgg ci am dara te seetloo ko.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom te itam wax dëgg Yàlla Sëriñ Tuubaa def na ci loo xam ne tey jii ku dem ba wax ne yaa man mi daal di yaa jaxata kadima, man maa woo xaat in xudama, maanaam yaa man mi daal di yaa jaxata kadima, man maa woo xaat xudama, man maa woo yaa man xaat seydu min xudama. Kon bu demee ba nga xam ne sa deret saxaaba yi daa dem ba nga xam ne si nii yamoo nag maanaam jàng xasida yi bu demee ba yem ak deret saxaaba yi, kon loolu lu doy waar la. Am ne feneen fa waxaat ne wala yaa am daahiri jaxate ka jihaad kulli mujahidin hadeda sa jihaad.
Ndeysaan.
Kon bu dem na ba wax ne mboolem jihaad yi nga xam ne si ni nit ñu baax ñi ñëw nañ fi jihaad ko, yonent yi jihaad yëpp sama xasida yi moo ñoo gën a kawe. Te jihaad bu ñu ci wax nag koo jàpp ne jihaatam bokku ci moo ci jiitu. Kon loolu boo xamee ne kon loolu noonu nga xam ne si nii suñu Tuubaa dogal na te itam wax dëgg Yàlla bu njëkk dañ daan gis nit ñi dañ daan nekk di tur Yàlla, daan ci wérdu di am ay at soo ko mën a yegg ci Yàlla. Mu ñëw wax na tawassul aqlaam ilallaahi abidan bilaa xalwatin wallaahu abqaa kama xanaa, ci loo xam ne jërul sax nga dugg xalwa, ngay jàng di àgg di am di am di àgg fa ngay am fa ngay gi. Waaye nag ana kan ban buñ ci bëggee am loolu am ci ngërëmal Yàlla ci lu gaaw, ni moom Sëñ Tuubaa ni mel kenn xalaatul xalaat mel ko, mënoo jéem a jéem ba def loo xam ne ci nii itam yem ak naam ba tax nga am lam am. Waaye bu fekkente ne yaa ngi góorgóorlu mën nga ci am ngërëmal Yàlla. Ndax fi mu wuteeg ñëpp mooy sëñ bi bi mu dikkee dafa daal di day gis wàllu yëpp di sàkku ngërëmu Yàlla. Mu ne ngërëmu Yàlla kat ab jaam la. Kon du sàkku sama morom jaam du tax mukk may sonn. Naa sonn ngir jëm Yàlla mi nga xam ne moo sàkku moo sàkk maanaam ngërëmam. Moo mu liggéey ba am ngërëmal Yàlla ba am ci Yàlla am jëm Yàlla. Lépp nag Sëñ Tuubaa lañ koy wutee mu defaa ko ci biir. Kon jàngkat xasida yi moo xam kuy jàng rajas wala kuy durus ak ku mën a doon, lii tax nga mën ci am dara rek mooy góorgóorlu sa kéem kàttan, sellal, te mooy tax nga mën a am ci dëgg-dëgg yi leer yi boo ci bëggee am. Te itam booy jàng xasida fexeel ba wéet ci barab bu laab, boo solee mbaxana boo ko mënee dindi dindi ko. Bu fekkente ne tey jii maanaam say cër am na dara lu ci xaw a feeñ, yëkkati lépp nga jox war ma. Ndax xasida yi Sëñ Tuubaa nee na dont na sa ñag ba ngeen koy jàngee maa ngi fa. Waaw, te xasida yi fu ñu mën a nekk ñaata lakk ngeen fi gis ci jamono ji ñu génn, lakk-lakk yi am ba noppi nga gis xasida yi am xasida yoo xam lakkuñu. Te moo ne xasida yooyu ba barab yooyu di jommi xasida yaa ngi fa woon. Nga xam ne dafa wax ne fu ñu mën a nekk ay malaayka ña ngi fa di ko sàmm. Xasida ne sama xasida saa boo ne ko ces ay malaayka ñu ngi la topp ngir jëmmi xasida gi nga xam ne maanaam am nga ko. Kon ñaata malaayka nga war a àndal? Kon malaayka yi nga àndal te ñoo nga xam ne ak sell ak set rek ci lañu suñu borom bindee. Kon war ngaa mën a gën a góorgóorlu am ci loo xam ne ci nii, ndax dama faral ndax benn semaine mën nga ci mën a am ngërëmal Yàlla ci xasida yi.
Cey.
Benn semaine.
Waaw.
Ndax 40 nga dem ci barab fi ñu weccee xasida, am 40 nga joxe ko sëñ Murtala kon, wala sax nga ñëw sëñ Seydina, wala sëñ Murtala ne ko damaa bëgg nga may ma bi xasida jaawartu, mu jox la ko. Kéem kattan na nga ci amee am ngëm-ngëm. Ndax nit itam mënoo jëriñ ci loo xam ne gëmoo ko.
Gëmoo ko.
Xasida ki mu mën a jëriñ dëgg mooy ki nga xam ne moo ko ëpp jox war ma. Li bàyyi nis mbay daan wax rek, daan wax naan xasida yi da ngay jàpp benn fonk yëpp.
Waaw.
Defar jikko bi soo ko ŋàbb jikko bi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu itam beneen riwaay la waaye beneen waxin la waaye boo xam ne Fexeel ba jikko yi, waaw, jikko yi gën a mën a jikko yi nga war a gën a làmbool, nga xam ne yonent bi bi ko Yàlla di tagg da koo tagg ci bay nekk laa la xuluqin azim, ci mboolem jikko yi rafet xasida yi day tax nga mën a am jikko yi rafet yooyu.
waaw ndeysaan.
Kuy jàng xasida sëñ Seydina boo ko selalee ci diir bu gàtt loo daan def, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama xasida yi ak sëriñu tarbiya li leen wutale mooy sëriñu tarbiya moom dalay digal ngay def di jëriñu, mu lay tere ngay bàyyi di jëriñu. Xasida yi nag duñ la digal duñ la tere, da ngay jàng ñu la ngay jàng di bàyyi lépp lu ñu doon tere, te góorgóorlu ci lépp lu ñu doon lépp loo xam ne suñu borom digal na ko.
Ndeysaan.
Kon xam naa ne loolu daal la ñu amoon yéene kii.
waa kay Daanaka santaat lañ bu baax a baax a baax, wax dëgg fa Yàlla la ñu amoon si temps daanaka jeex na, waaye xasida yi moom comme li may waxtaane waxtu bi passé sëñ Saliou des koy waxtaanee si say waxtu wala nangam, ndax foo xëy fa da ko daa kawe njort waxtaan bi boo ko bëgg a waxtaanee rek daanaka ko xeeb ko.
Ba tax kon Sëñ Galaay ñu lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi rek, siyaaraat mbokki taalibe yëpp ñu doon bàyyi xel, waaye di jaajëfalaat bu baax a baax a baax sama ñaari mbagum taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkaloon tey plateau bi, di leen sant bu baax a baax a baax. Tey gis nañ déplacement bi sëñ Mourtada Kane, waxtu bi ñu tàmbalee ba léegi, waxtu bi ñu geesoo gis ko suñu wet. Waaye Sëñ Galaay tamit gis nga daanaka ni ma ko daanaka sonalee sax si soññe Sëñ Galaay émission bi, waaye nii la ko Sëñ Tuubaa bëggee, moo tax xol yëpp sedd na. Kon ñu bàyyi la nga nu tàggatoo ak mbokki taalibe yi rek.
Xanaa santaat Yàlla bu baax te julliwaat ci Yonent bi, di santaat Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall bu wér, suñu yaakaar, di jaajëfalaat baax Sëñ Seydina ak Sëñ Mourtala Kan ak mboolem góor Yàlla yi nga xam ne ñoo yoroon barab bi di ko di saytu liggéey bi. Di nuyuwaat sëñ Mamadou Ndaw bu baax ak sëñ Abdou, sëñ Aliou Badara Ndim ak mboolem koo xam ne toppoon nga jotaay bi. Di santaat borom Tuubaa bu baax, tey sàkku ñëpp ku fi waay mën a nekk rek nga ñaanal fi sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, amiin, barke
Ñaanal fi itam mboolem kilifa diine yëpp. Xasida yi daal li mu ci daaneel rek mooy ñu gën see góorgóorlu te xam ne mboolem lu waay di wut, moo xam yitte àdduna ak bu àllaaxira, xasida yi ja sàkku jaare ko ci xasida yi ñoo ci gën a gaaw.
Ndeysaan.
Kon xasida yi nag ngir nga mën see am njariñ, faaw rek teggin yi nga xam ne moom nga war a jox, moom nga ko war a jox, nga jox ko ko.
Ndeysaan.
Kon bu fekkente ne teggin yi matalewul, la nga ci bëgg doog ci mën a am.
Doo ko si mën a
Kon lépp a ngi ci biir, Yàlla nañu Yàlla dool dimbali.
Amiin, amiin, barke
Ñu sax ci te am ci ngërëm bu baax a baax rek.
Amiin, barke Amiin.
Barke Sëñ Fallu, jërë ngeen jëf.
Waa kay mbokki taalibe yi, loolu lañ amoon ci waxtu, daanaka mat na sëkk. Xanaa duñ def lu dul jox leen dig daje samedi bii di ñëw si beneen numéro. Waaye bu leen fàttee, émission bi ñu ngi koy amal samedi bu jot bu 17h jotee seen chaîne boobu di Jazboul Mouride. Kon si Mourtala, kon bismillah, ñu tàggatoo ak gars yi rek. Waaw, bismillah.
Njagam gaaya bay daala xel seetaañ ko xam gaaya dul bay fu ni lekke kon. Njagam gaaya bay daala xel seetaañ ko xam gaaya dul bay fu ni lekke kon. Bu fekkee ne yow Bamba may yi nga yor ñëgën rekk a say jot na ngay def ñi bon. Bu fekkee ñi baaxëy amas lëf ci yow, ñi baaxul lu ni am ci yow mii fi gën. Ndeyaa yor cërub gaa yi baax ak ñi bon, faral jox ma jox ñépp jox ñii fi gën. Du la fa tax ñu jug ñëw fi yow kat ludul sa yërmaande, yërmaande lan seenu nun. Danga bay ba xëy dagg say dagg yow, nu ñëw wër la nag kàpp def say sagan. Nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel, te giñ naa ni wax ji sore naa ki fen. Waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee, tinul ñépp yow boo tinoo Yàlla tin. Te nit ñépp a ngi yox yoxee kay ragal, jugal rambu baa gëm yi dem nit ñi bon. Bu ab sàmm ne cel lu jur gépp jee, bu jur gépp jeexee lu muy sàmmi kon. Ba nuy dëddu kër baa yeki day di ñëw, wut ak mocca tax baa lu nuy wut ci kon. Sëriñ bi sarax nas ndoole ndax ñu jëfal lëlëf lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fës. Te Yàlla na Yàlla defar gépp defar sunu mbir ba door yàqu te may nu doylu faw ku yiw. Ku Yàlla wàllu nga fàtteb coono, Yàlla na nu may ñun ñëpp wàllu gu rëy gi tax ñu jot ñu nu raw.
Amiin.
حمدا لمنزل دنا ودائي